Toog leen.
Yaa ñu ko digoon te waxtu bi jot na. Ana tey ban histoire nga ñuy nettali? Yow képp lañuy diglu.
Tey nag maa ngi leen di nettali benn histoire bu doy waar bu xewoon ci benn dëkk buy wuyoo ci turu Lees Waxul. Histoire boobee doxoon ci diggante benn buur buy wuyoo ci turu Maxujja ak waa dëkkam, ak benn xale bu doy waar bu jaaxal waa dëkk ba, jaaxal buur ba, feeñoon ca dëkk boobu di Lees Waxul, di wuyoo ci turu Soogi. Waaye dëkk boobee, ginnaaw kër buur ba, am na benn garabu guy gu mag a mag bu fa nekk, garab gu fa yàgg lool, jóge ca maamaati maamaati maam ya. Waaye garab googee kenn ñemewu faa dem ku dul buuru dëkk ba. Ku dul buuru dëkk ba amoo ndogalu dem ca garab ga, ndax kaneen ku fa dem ku dul buur doo dellusiwaat ca dëkk ba ak bakkan, dangay faatu. Garab googee nag am na lees waxul ci moom, am na lu mu làmboo lu kenn xamul ku dul buur. Loolee sax moo indi turub Lees Waxul bi ñuy woowee seen dëkk ba. Ci boo leen jekkee ngeen ibbi nopp yi bu baax, ma dugal ci histoire bi di histoiru Lees Waxul.